Dalal Oustaz Mor Thiam. Asalaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyu ak ziar.
Di la ziar bu baax Oustaz Mor Thiam. Loo ñuy baaxee ci yóbbal bu njëkk ci ay bés bi, maanaam yóbbalu bu altine?
Waaw Georges, yóbbal bi ñuy baaxee nit ñi rek dafay ñëw ci benn baatu sant Yàlla. Sant Yàlla, Georges, bokk na ci liy tax Yàlla di dolli ay xéewal. Bokk na ci lii tax Yàlla di téye xéewalam ñu koy jëfandikoo te duñ ko sant, wala dañuy sant keneen ci palaasu Yàlla. Léegi nag Georges, ay baata ngi yoo xam ne ku mën nga def, nga di ko def bés bu nekk, nga di ko def 148 fois, 148 fois, te mooy ngay wax alhamdulillahi hamdan, alhamdulillahi hamdan ala kulli niami, alhamdulillahi hamdan ala kulli niami. Nga di ko def 148. Na lim bi mat rek. Alhamdulillahi hamdan ala kulli niami. Képp koo xamante ni bii saxal nga loolu di ko def, sunu boroom dina yokk sa xéewal incha Allah. Loo mënoon ren, boo ko dee def di nga yëg ni yaa ngi yéeg di yokk ci wér, di yokk ci am-am. Nañu ko fonk. Alhamdulillahi hamdan ala kulli niami.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, dig daje ëllëg ci beneen yóbbal.